أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا. صدق الله العظيم.
Bu ngeen déggee alquran jooju, ngeen xam ne bis bu mag bu ñuy daje fii ci kër Sëñ Omar Ndiaye di ko woote, muy tombeek la 30 ci weer wii ñu nekk, ñu daje fii ci daara ji di waajal bis boobu ci kanamu kilifa yi nga xam ne Serigne Cheikh Bey mi nga xam ne nekkoon na ci daara ji, nekkoon feek Sëñ Omar Ndiaye te Serigne Cheikh andi woon ko boole ko moom ak yeneen magi taalibe ni ki Serigne Modou Gueye ahlan dina fi waxtaan. Serigne Abdoulahi Mbaye jaaroon ci daara ji di sët ci Sëñ Omar Ndiaye dina fi waxtaan. Baye Omar Ndiaye mi itam di doomi Sëñ Omar Ndiaye di turandoom it dina fi jottali ay kaddu. Turin ci béréb bi di ndey daara dina fi waxtaan. Waxtaan wi nag xam naa bala ñoo jox ñooñu kàddu yi rek ñu wax leen ni bis bi di tëdd. Bu ñu xëyee danañ jàng alquranul karim. De bu ñu demee ba 4 heures jotit, Sëñ Ahmadou Ndiaye Ngeeraan dina fi waxtaan ak Sëriñ Alaaji Ndiaye Seex Ndindi. La yee toppit waxtaan wa Sëriñ Mbay Longoor dina ca bokk. Kon nag ñu jottali leen kàddu yi, ñu jox suñ Seex Bey rek mu jottali leen bisu waxtaan wi ni muy doxe.
Bismillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke Serigne Cheikh Amadou Mbacké, ñu ngi leen di yëgal bis boo xam ne dañ koy defal sëñ Omar Ndiaye ci ndigalal sëñ Ahmadou Mokhtar fi nekkal xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ak i njabootam gépp nag ñoo ànd ñoo di leen ko yëgal. Ndax moom sëñ Omar moom ci ndigal rek la nekkoon, ndax moom xam naa ne 100 at moom fii mu ne am na ko. Kon nag yàlla na ko suñu borom gën a yàggal, ndax moom moo ma wax na ma Serigne Touba biñ ko fi indi fàttaliku na ko, nee na gisu ko, ndax nee na li tax gisu ko booba gone yi ci sëñ bi dañuy ànd ak seeni waajur te moom nekkatu woon bu waajur. Kon boobaak léegi kon koo xam ne fàttaliku ko kon war naa am di loolu. Serigne Cheikh Amadou Mbacké it moo ko joxoon ndigal lii mu nekk ci yor magasin bi di joxe njël yi di jàngale alxuraan. La ko jiitu it boobu fekkuma fi, wante li tàmbalee 68 sa atum sëñ Basi sëñ Fallu la ma fi laa fi ñëw, sëñ Cheikh boole maa ngi mën ma jàppale ko dimbali. Boobaak léegi it ab taalibe dong laa xam ci moom, nii ma ko xamee woon ba ma dikkee ak léegi it musta soppiku. Pastef daal moom am na ko, xam naa lu ko waaye ëppale daal suñ boroom la, wante du Pastef moom. Kon nag yal na fi gën a yàgg ci barke Serigne Cheikh Amadou Mbacké moomee mu doon liggéeyal ak sëñ Mbacké Soxna Lo ak sëñ Mouhamadou Moustapha Mohamed mii, ndax nee na moom la jébbal boppam, moom it la yaakaar. Kon nag ñu ngi yaan mu gën fee yàgg ci barke Serigne Cheikh Amadou Mbacké. Yéen ñi nga xam ne yéen a koy doxal it, yal na suñu borom defal li ngeen ci bëgg, def ci loo xam ne dana raw seen bopp. Koo xam ne mas nga fee jaar it, suñu borom yàggal la fi, defal la ngërëmal yàlla, ndax moom rek moo am solo. Yàlla na ñu ko boole defal ci barke Serigne Cheikh Amadou Mbacké. Jërëjëf.
Leen di nuyu ci di leen siyaare ci dina balaq ci ndigalu suñu Cheikh bi mii xam ne tey moom la fi suñu Cheikh Mbacké indi woon, tegoon ko ci loxo suñu Omar Ndiaye, di ci waxtaan ci bis bii ñuy dënmal. Bis bi nag day bis boo xam ne sëñ Ahmadou Mokhtar joxe na ci ndigal, joxe ci mbokki taalibe yëpp. Ñoo ngi leen xamal na leen man mii nag sëñ Modou Gueye Ahlan maa ngi ciy woo di ci yëgal képp koo xam ne jaaroon nga ci daara sëñ Omar Ndiaye li tàmbalee 66 ba fii nu toll. Képp ko fi jaaroon ak koo mën a doon, ñoo ngi lay woo ci bis bi. Bis bi nag Dimanche jii nu jëm la, jii nu jëm ba ci jii nu jëm bu delsee lay doon. Maa ngi ciy woo yow sëñ Cheikh Ndigal Fall, bëgg nañ ci sa teewaay. Sëñ Jiili Njaay moom sëñ Bay Falloo, sëñ Cheikh Dia moom sëñ Abdou Dia, Maxa Njaay moom sëñ Daaru ak moom sëñ mu Mexe Lambaay. Ñoo ngi ciy woo ñëpp, ñoo ngi ciy woo Ibra, sëñ Ibra Jëmb, ñoo ngi leen ciy woo, di ci woo koo xam ne dégg nga suñ kàddu ci mën ñoo lim ñëpp, ñëpp mën ñu leen a lim ba mën leen a lim. Di ci woo Sëriñ Mbàkke menn mu sëñ Saam mu nekk Ndakaaru, ñoo ngi ciy woo, ñoo ngi ciy woo waa kër Baay Madieye Dieng gépp. Képp koo xam ne dégg nga seen kàddu wala nga gis sëñ Modou Gueye Ahlan ak koo mën a doon ak ku mën a doon, ñoo ngi lay woo ci bis bi. Bis bi nag bisub sëñ Omar Ndiaye, ndax ñu sëñ Omar Ndiaye kat lebal nañu, defal nañu loo xam ne mënuñu koo fay. Ndax ku nekk ba la fi sëñ Cheikh di indi, wala sa baay di la fi indi, wala kenn di la fi indi, mu njëkk laa tàmmalal alxuraan, bis baa googu mu la wax bañ a bismillaahi, mënuñu koo fay. Bis bi ñu koy mën a fayee nag mooy bis bii ñu dënmal. Képp koo xam ne ab taalibe nga, ab jullit nga, dëkk Daaru Xuddoos, bàyyiwun genn kër nag, bàyyiwun kenn nag, ba ci soxna Mar Yëmmu Mbàkke ñoo ngi koy woo, ñoo ngi ciy woo ñëpp, soxna Ndey Mbàkke moom sëñ Cheikh ak ñi fi jaar ñëpp, mënumaa lim ñëpp nag, waaye ku dégg na kàddu nga xam ne sëñ Modou Gueye Ahlan, kon xam ne yaa ngi ci biir, ñoo ngi leen ciy woo. Bis boobu na ñëpp teew si, dañ fay bëgg a jàng alxuraan ak xasaay ci kër gi, bu takkusaan ñu dem ci mbaar mi waxtaane sëñ Omar Ndiaye, waxtaane ko. Fas yéene tamit liñ ci gën a bëgg mooy daara jii, ku nekk jaaroon nga fi, ku nekk gis nga nii mu mel. Ku boo daara ji nag bëgg noo soppi muy ganeen xar kanam goo xam ne ñëpp deen xam ne daara jii kat ñu fi jaaroon kat ñoo ngi fiy liggéeyal Cheikh Modou Moustapha, ñoo ngi fiy liggéeyal sëñ Cheikh Mbacké, ñoo ngi fiy liggéeyal sëñ Mbacké Madina, ñoo ngi fiy liggéeyal sëñ Dan Xariloo, ñoo ngi ciy liggéeyal sëñ Cheikh Aliou, ñoo ngi fiy liggéeyal sëñ Xaadim, ñoo ngi fiy liggéeyal sëñ Ahmadou Mokhtar. Lépp ñoo ngi leen ci liggéeyal. Xam ne kon loolu di ko liggéeyal waa Daaru Xudoos gépp ba geneen xar kanam gu mel nii nag mu soppi ko ba dongo yi di fi mën di dikk, di fa mën a jàng li ñuy sàkku ci ñoom, suñu waajur rek lépp ñu amee li ñu ko gëne, ñu amee lu kawe suñu njort. Kon nag ma maa ngi ci woo ñëpp, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñëpp nag, rawatina kilifa yi ma tudd nag, seen teewaay soxla nañ ko fi lool nag moom, soxla nañ ko fi nag moom, soxla nañ ko fi. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Baax na, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax. Bu ngeen gisee jotaay bu tedd bii ñu toog ci gën ci kanamu suñu kilifa yii ci suñu ginnaaw, sëñ Cheikh Bey, sëñ Modou Guèye Ahlan, sëñ Omar Ndiaye, kilifa yi tedd yii ñu wër, ñuy amal jotaay bi fii ci daara sëñ Omar Ndiaye ci Bayti, ci daara ji nga xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko sañcoon, gannaaw bi sëñ Cheikh Gaynde Fatma jiite ko, dëyal fi sëñ Omar Ndiaye bu nekk fii ci ndigalam ñu ciy dox ba tey, di ko defee ci jotaay bi nga xam ne mën nañ ne kuñ ko mësaan jox ci ab donga fii la lay dalale ba siin miim. Xéewal guñ ko mësaan andil fii ñu toog fii la ko daan séddalee. Gan gu tedd gu mësaan am ci ëtt bii fii la daan dalal. Kon fii moo doon ab liggéeyukaayam. Kon ñi ngi ñaan Yàlla def ci jotaay bi barke. Jotaay bi nag bu ngeen ko gisee, li ko sabab kilifa yi wax nañ ko ba noppi, mooy bisub matal kóllëre, bisub sant Yàlla, sant ku la defal lu baax, waaye bisub itam siyaare sab sëriñ, delloo ko njukkal. Loolu moo sabab jotaay bi. Di ci sant bu baax a baax suñu rakk yi nga xam ne ñoom ñoo sabab jotaay bii. Di ñaan Yàlla àggal nañ ci ak jàmm. Jotaay bi nag, ni ko kilifa yi waxee, li ko sabab rek wax naa ko léegi, mooy bisub matal kóllëre. Matal kóllëre nag Yàlla moo ko santaane. Suñu borom moo wax ne: "Wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula." Ak daal di tagg itam ñi nga xam ne dañuy matal kóllëre. "Wal muufuuna bi ahdihim idaa ahadu." Defe naa ne képp ku la jàngal alxuraan moom am na ak kóllëre ci seen diggante, am na kóllëre goo xam ne la la war yow mi ngi ko def rek, yow ma nga sàmm loola. Ndax koo xam ne ni Sëñ Tuubaa waxee rek, bu la ñu nee baasin miim, kooka sab daaj moom yaag say waajur ak moom mi la ko waxal, seen daaj sempi ko na ci sawara. Ko loolu ku la ko defal dëgg dëgg mënatoo ko fay. Waaye itam loolu moo ñu yóbbee itam ci ñu amal bisub cant boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ku sant nit ñi doo sant Yàlla. Wax itam ne ba la nit defalee loo xam ne mënoo ko fay, da nga koy wax rek ne ko Yàlla na Yàlla fay la, Yàlla mi am pay, jazaakumullahu xayran. Dañoo bëgg nag bu bis baa mboolem ku jaaroon ci daara ji ñu teew ci kanam suñu Omar Ndiaye, delloo ko njukkal, sant ko ba mu gis mbooloo mi ñaanalaat ñu, ñu ne ko jazaakumullahu xayran, mënuñ laa fay waaye bàyyi nañ la ak Yàlla. Waaye kon itam noonu ma ko waxee, muy bisub siyaar.
Bisub siyaarante itam, siyaara nag defe naa ne li Sëriñ Tuubaa tudd mënee su ko wax. Boo defaa ko jàng nax ju xadaa il xaaj da nga ci gis dara, waaye xasida raa yi googu noonu mu ko tibbee ngir yéen jëm amoon ci siyaare sangam bu tedd ba, ba wax ca bayit yooyu ne: zur man tuhib wa in chattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamna annaka bu'dun min ziyaaratihi inna al muhibba liman yuhibbu zawaaru. Loolu moo ñu joo ci ñu amal bisub siyaare ci bis boobu. Kon ñi ngi wax ñëpp rek ne leen laa yamna annakum bu'dun min ziyaarati Sëriñ Omar Ndiaye. Ku ci nekk foo mën a nekk rek sori, bul ne mukk moomatee mën a di dem ziyaare ji Sëriñ Omar Ndiaye. Di jëmm joo xam ne ni ko Sëriñ Modou Gueye waxee ak Sëriñ Cheikh bi waxee ko, di koo xam ne Yàlla may na ko ay fan, Yàlla na gën a yàgg lool, waaye di koo xam ne ku joxoon boppam Yàlla la, jox boppam sëriñ bi, musta soxla dara ci àdduna, di ko dëdd àdduna lool. Incha Allah loolu bu ñu wuysee jotaay ba dana ci leere, ndax kilifa yi sëñ Xaas tudd léegi ñu xam leen ci wax lu baax. Bu ñëwee danañ dégg ci Sëriñ Omar loo xam ne dana doy sëkk ab yóbbal. Ñi ngi ñaan Yàlla àggaleen ci ak jàmm, te ku fa teew suñu borom faj sa aajo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Yéen mbokki julli yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax seen tur ak seen sant. Di leen xamal ne ñu ngi leen di woo ci bis boo xam ne daal bu ñu ñor la, ndax bëgg nañ ñëpp jëriñu, ndax géej daal la. Géej nag kenn ku ci ne yaa xam ndab la nga fay yóbbu, lu fa waay bëgg mu duy daal andaale ko fi. Sëñ Omar daal ku ñëw ci moom, noo ñëwee ci moom rek mën nga ne jëriñoo. Kon ñeen ñi fi mos a jaar ñëpp ak seeni doom, ñu ngi leen di woo ci bis bi, ak soxna yi fi mos a jaar yëpp ci barke Alxuraan. Loolu daal mooy ndigal li. Ah, wax ji nag day bari, ndax li ñu war a wax lépp kilifa yi wax nañ ko. Kon nag jërë ngeen jëf, ba bis ba ak jàmm rek, barke Sëñ Tuubaa.
Comme ni ko suñ kilifa yu baax yi waxee rek, ñi ngi woo ñëpp, ñi ngi woo jullit yi, di woo góor ñi, di woo jigéen ñi. Képp ku Alxuraan jor rek, ñi ngi lay woo ci bis bi la 30 incha Allah. Bàyyi ñu kenn, woo nañ ñëpp, am ci taxawaay rek. Bisu sargalu Sëñ Omar Ndiaye, ñëpp ci war a ñëw. Woo nañ jullit yëpp. Ñu ngi koy defee fii ci mbaarum Daaru Xuddoos incha Allah la 30 bu soobee Yàlla.
Kon nag bis baa ngoogu di bis bi nga xam ne moom la ñuy sargal Serigne Omar Ndiaye, di ko delloo njukkal. Ñu ciy sàkku teewaayu bépp jullit. Bis bi nag di la 30 ci weer wi di dimanche suba ji bu delsee, di toll di tombeek 27 fan ci weeru olof. Ñi ngi koy sàkku teewaayu bépp jullit, képp ku mas a jaar ci daara ji, ñi ngi lay sàkku di la tàllal loxo, ak képp ku bëgg lu baax ci bis bi nga xam ne moom la ñuy defal Serigne Omar Ndiaye. Bis boobu nag képp ku ko teewee, jàpp nañ ne mën nga ci am ngërëmul suñ borom adduna ak alaxira. Kon nag ñi ngi leen ciy soññ te di leen ko fàttali te di ci woo ñëpp ñëpp ñëpp. Kon nag wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.